Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen bi leen ziara. Déglu nañu fan yee tonton Omar Youm, mu di nu delloo si sunu xel ci suñu borom, di nu delloo suñu xel ci bàmmeel, waaye wax ni pàcc nguur rek lan yor. Moom xam na ko ndax ñamoon na nguur gi. Baye Omar Youm, yéen de bi ngeen di yor gouvernement bi, dama yaakaar ne booba Yàlla xanaa daa poosoon, wala bàmmeel dafay nekkul woon, wala doomu aadama yi ngeen doon jàpp amun ay wajur te amun ak njaboot te amun ay mbokk. Tonton Omar Youm, yow bi nga war bi ngay wax, waroon ngaa yedd sa bopp, xam ne waroon ngaa wax bu yàgg. 80 doomu aadama ak nangam ngeen rey ci nguuru président Macky Sall, te lu mat 1000 doomu aadama ak lu kel. Am na ñoo xam seen àddina ba nii nii toll nii ci kàttanu borom bi, amaana bu baaxatee yowmal xiyam la bu leen suñu borom dekkale jëm ak ñoom aljanna. Tonton Omar Youm, li ngeen fi leble dara baaxu ci. Kon bu ñu demee ba tey nga toog sam xel di doog a dem ci sa borom bi nga ñàkkee, yow boo waxee sax Yàlla du la déglu, ndax ba nga koy am te nekkoon ci booba pratique woo jëfi suñu borom, ndax boobu ngeen doo ngeen mbugal, doon ngeen toroxal, doon ngeen lor, doon ngeen indi ay jafe-jafe yépp ngeen def ko, yow tonton Omar Youm. Waaye di nga xam ne Yàlla du morom borom la, te Yàlla xamul lu jot, Yàlla xamul lu war, lu jot rek la xam. Tey jii ñi nekk ci nguur gi, lu ne teg ngeen ko nu muñ. Kon yii nu commencé def ni ngeen jël alalu askan wi, am ñu feebaroon mën noo faju, ay hôpital ngeen yor. Xoola ko mel ni Baye Farba Ngom, ay hôpital la, ab usine la. Xoola ko mel ni ñu yéen ñin jàpp ñëpp ay usine ngeen, ay monument fondamental. Jël xaalis sénégalais yi di ko caxa-caxete nu mu ko neexee, di ko yàqate. Doomu aadama bi di souffrir ci hôpital yi, moodu moodu di daw ci diaspora bi, di lekk ci bool bu ndaw ngir bëgg Sénégal jag. Te lu nu dajale ba ni ko ci réew mi, ngeen ni ko daniix. Bu ngeen génnee dafay contrat lépp ci turu réew mi, sénégalais war ko fay, ngeen séddoo ko seen biir mel ni yéen a moom réew mi. Kon tonton Omar Youm, boo demee ba tey jii toog xiite gi dem xaata, amutoo pexe, nga ni delloo ci Yàlla, mosuñu cee jóg. Moo tax ñu gagné pouvoir bi, ndax ba muy métti Yàlla rek la ñu gëmoon, te bi mu neexee itam Yàlla rek lañ gëm. Lu mu mos a dogal, alhamdulilah leen daan wax. Baye Omar Youm, boo yedd, yeddal sa bopp, te nga yedd président Macky Sall, xam ne góote gi moo ci dugal réew mi, jafe-jafe yi moo ci dugal nit ñi. Ñu ni jàpp ñëpp yéene ngeen kompolo nit ñi, yàqal nit ñi, yàq dossier doomu aadama ni kenn du bokk, yaakaar ni yéene moom réew mi. Waaye borom innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lim décidé ci doomi soxna Xadi Ngom ji, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, borom bareeroor bi ci kër góor gi, du yow, du sa morom, te du say buur, du ñoo koy dindi, aji bind ji moo ko dogal.
Baa xam ngeen ni régime bii nii ay milliardaires lañ bëgg a def Sénégalais yëpp, milliardaire lañ bëgg a def Sénégalais yëpp. Je m'explique. Avant ma expliquer, gars yi, dama bëgg ngeen seetaan vidéo ba mu jeex te ngeen partagé ko, s'il vous plaît. Serigne Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokk ay leeram tan ci barkeem. Mbacké dafa mës a am ku ñëw ci moom ne ko: "Waa Mbacké, Sénégal moom kañ lay dox, kañ lay développé?" Mbacké ne ko: "Gis nga, bu ñu Sénégal bu tolloo ci juróomeelu président am, dara du teree avancer Sénégal ci kàttanu Yàlla." Kon loolu ñu ngi ci gars yi, ma bëgg ngeen dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi mooy, gars yi, est-ce que xam ngeen ni régime bi dañoo bëgg a def Sénégalais yépp ay milliardaires? Bëgguñu ñëw maanaam defloo ay noo xëy kosu laal kos, xam nga, dem liggéey bureau, toog weer wàcc, weer jot ñu fay la as lëf. Bëgguñu, bëgguluñu loolu. Xam nga lu ñu bëggal? Doon ay baykat, ndax suuf li mu la mën a may dara mënu la koo may. Li koy firndeel mooy boo demee ANIDA, boo bëggee suuf, ñu jox la suuf, accompagner la nga def sa projet agriculture. Bi ci topp mooy diaspora bond bi ñuy wax. Ñu ci bari tappalekat bu ci mel ni Pape Malick Ndour, bëgguma woon sax boole samay wax ndax tappalekat la, day intelligent intelligent lu nii, parce que la nature a horreur du vide. Comme opposition bi kenn neew fi ku am xam-xam, moom mooy gën dëgër dëgërlu. Diaspora bond bi, waa diaspora bi nga xamante ne dañuy investir seen xaalis, waxuñu leen ñu jël seen xaalis def ko ci te Yàlla tax, déedéet, loolu jeex na. Da ngeen di investir seen xaalis di ci gagner ay dividendes, incha Allah rabbi. Bi ci topp mooy barki démb Birame Souleye, ministre Birame Souleye, lancé na journée porte ouverte pour les mines, maanaam bépp Sénégalais boo xamante ni am.
Tey ci ñuy joxe ay 50 dollars, 50 dollars, di yëpp ay nit ci ay oto neen kaay leen fekk si waxtaan. Du am na ko fi woote woon da dem Paris, moo xam ne ndax mu waaf daw. Waaw, man dawuma, man damay taxaw. Nangu naa ku ma ne ànduma ak yow Bart, nangu naa ku ma ne d'accorduma ak yow, wante yebuma kenn te du ma nangu kenn di ma yeb, parce que dama gisul lu tax ñoom tey ñu egsi ci politique démb.
Salaam sama gars yi. Xam nga ki dàq suivre Barthélémy Dias, gëm naa ne Cheikh Bara Ndiaye si la bokk, parce que Cheikh Bara moo ñu waxal maanaam Barthélémy Dias ay parolam, waxtaanam li muy bari bari, Cheikh Bara daf ko tënk ci 3 minutes. Xam ngeen man may kan, maa leen gën a bandi, Genre terme yooyu, ku ne ci yooyu nga xamee Barthélémy Dias. Gis naa nag ñoom ñi ne sax ndaje bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko defoon na ko fële ci Italie, dañoo fay ay nit pour ñu dem fekkee ji ndaje boobu. Xam nga, ku yàgg fay, li may faral di wax yenn saa yi nga défendre nit ñu ne noonu daf la jox dara wala affaire yooyu. Ku yàgg fay pour mbooloo ñëw wuy si la, mbooloo mu dajee rek da ngay jàpp ne mbooloo mi dañoo fay pour ñu wuy si. Ñoom gëmuñu ne ba léegi maanaam politique bi toll na foo xamante ne nii ci njabootu Ousmane Sonko, ay nit jaral na leen ñu loué, cotiser, loué stade, fay, invité seen leader. Ñoom ba léegi gëmuñu loolu, parce que ñoom dañoo gëm ne ñoom mbooloo politique, képp ku ko dajale rek da ngay làmb sa poos xaalis bu bari, fay ay nit pour nga ñëw, pour ñu ñëw seetaan si la. Xaj na nag yéen seeni nit ñoo mérito fay, mais nitu Pastef, képp ku ko xam, balaa muy ñëw poosam lu mu gàtt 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 5000 francs dina fa nekk. Ngir lan? Bu ñëwee jënd ay ndox, jënd ay boisson, jox mbokk patriote mi. Loolu la ñuy concours, mbaax la ñuy concours. Gis naa nag ngeen ne da ngeen di def marche tey ci vendredi bi. Dañ leen di sax may publicité bi. Képp koo xamante ne ni bëgg nga dem ci marche bi, waa kër Barthélémy Dias yi dañuy def marche. Noonu laa ko war a mën a tuddee, waa kër Barthélémy Dias. Dañoo am benn nit boo xam ne nii moom ci yooyu rek lay dox, marche. Heure boo xamante ne nii organiser nañu benn marche, gàtt gàtt moom dina fa laal benn 500 000 wala benn 200 000, parce que day bokk ci ñi organiser. Dafa leen budget, ne leen budget bi temps la. Moom ci yooyu lay dox, xam ngeen ko. Abdou Karim Xurum Xaq ci yi ngay dox. Boo sañoon chaque jour ngay organiser ay marche, di defar ay budget, di ko envoyé ay nit. Yow nit lekk alalu réew mi, waxoon na justice def liggéeyam. Nit jalgati alalu réew mi, waxoon na justice def liggéeyam. Ay nit dee, waxoon na justice def liggéeyam. Au contraire, nga ne yow da ngay def justice pour ñu génne ñooñu ci kaso bi. Yaa bon, yaa yées. Xoolaatal bu baax li ngay wax.
MC Baol, artiste rappeur activiste. Pape Mao mii moo doon def faram fàcce démb ak Pape Ngagne Ndiaye TFM. Dañu wax ni waa ASER dañu ko porte plainte ASER ci benn accusation boo xam dañu wax ni accusation grave la bu mu leen defal, bu mu leen def démb ci plateau bi, ba waral ñu porte ko plainte. Mais wax ji mooy du gis nga dafa am loo xamee ni parce que yow man mënuma comprendre même plateau démb nga toog ci Pape Ngagne mii nga doon defal émission bi fàttali la benn wax boo xamee ni da nga ko waxaloon nit, te yow moment yi nga koy wax yow leer na la ni loolu du dëgg, parce que moom moo fi waxoon Ousmane Sonko am na 1500 terrain, 1500 terrain, ba Pape Ngagne Ndiaye fàttali ko ko démb. Bi mu ko ko fàttalee dañu ko ca jamono yooya, ca jamono yooya ko waa nangu ci waxaat. Ba Pape Ngagne Ndiaye di ko wax nag ni ko yow loolu lu grave la, parce que mënoo yëkkati lu mel noonu teg ko ci déru nit. Tey ñu dem ba yëg si fii di la laaj nga naan noo sa jamono yooya. Muy waral que ni peut-être xañ ne ca jamono yooyu mooy ci jamono sos lan ñu tolloon, muy politique lu ñu mën a def ba yàqal Ousmane Sonko ngir mu bañoon a nekk ci dara, daf leen ko doon jaral. Parce que moment yooyu li mu doon wax tegu ko fenn, moo tax ñu demaat ba yëg si jamono ji ñu laaj ko ko mu naan ca jamono yooya. Léegi nag li waral mbir mi mooy dafa am loo xamee ni baaxul, parce que politique jaru ko, jaru ko di sosol ay doomu aadama toog ci plateau di wax ngir bëgg ñu bàyyi la xel, ngay wax ci loo xamee ni amoo ci benn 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 preuve. Waa ASER li ñu def lu man ci lu ma kontaan la, parce que li tax man kontaan la mooy dafa am loo xam dafay war a jug, dafa am loo xam dafay war a jug, parce que politique warut a mën a tee nit ñi di wax dëgg. Politique warut a mën a tee nit ñi di wax dëgg, mais nekkul ni da ngay sosal ku la neex te du mujj fenn. Loolu mënul nekk, parce que yow mënoo toog ci même plateau ñu fàttali la sos yoo sosoon, plateau ba jeexagut nga bëgg a sosaat yeneen sos. Alors c'est pas normal, nañ waxante dëgg.
Bàyyi na gee, bàyyi na gee, bàyyi na gee, l'histoire dina la bindi. Tuddee naa la ñetti yoon, l'histoire dina la bindi. Sénégal dina la bindi. Yow, l'histoire dina la bindi.
Xaw ma ba xam dina nekk positif wala négatif, waaye l'histoire dina la bind. Vengeance baaxul de. Vengeance ci sunu kanam fii la maire bi boole la ak nit ñi, ñu dem tëj la ci kaso ci baaneexam bakkanam. Looloo ko neex ba pare mu dem toog ci plateau di ko bàkku. Waaye ba mu ko defee ba pare, ñun dañoo jënd ñu naan ko: yow li nga def nii, kii saboy la woon, ñii ñoo la jàppale ba nga jot mairie bi, kii waroo ko tëj ci kaso. Wax nañu ko, dañ ko wax fii te kenn fayuñu ko. Yow tamit, yow loolu ñun dañoo yaakaar ne loolu war naa seddal sa xol, ndekete sa xol seddul. Nga dem ci mairie, ci préfet de kii ko foofu, ñu fokkat mairie bi ci loxo Barthélémy Dias. L'histoire dina bind lii. Loolu moo tax man maa bari wax. Ku ma tooñ nga woo ma, bu leen ma porte plainte, bu ma kenn porte plainte, ndax nit boo ko porte plainte ba nga dugal ko ci kaso, du la mës a baal. Loolu moo fi feeñ. Bàyyi na Gueye musul baal ci Barthélémy Dias, moo fi feeñ. Ñun opposition ñu ngi nakaru lii li xew nii, ndax Barthélémy Dias ba bu jógee ci mairie bi dafa am lim ñuy touché. Ñu bari ñoo yaakaar ci Barthélémy Dias ci politique, ah kër yi bari. Loolu moo tax ñu naan la nit bu nekkee ci place am, waroo leen ko jëlee foofu. Boo leen ko jëlee ci place am, ñu bari ak seen njaboot moom lañ yaakaar. Ah, ñoom Assane Diouf, Karim Xrum Xax, li mu wax dëgg la. Ñi ngi ko jàppale, ñoom Badara Gadiaga xaritam, ñoom ñëpp li ngeen def nii li neexuñu. Nan waxante dëgg bi ñu ko defee bar Bayna Gueye, damaa génne ma ne lii Bayna Gueye li nga ko def neexuma. Loolu moo tax Bayna Gueye li nga def nii, luñ ju jàkk Sénégal yaay njàkk, histoire dina la bindi, dina la bindi. Xaw ma positif la, xaw ma négatif la, waaye l'histoire dina la bindi. Bari Barthélémy Dias neexul faral nag, fa dëgg Yàlla neexul faral. Tey bari na li may dal ci kawam fii, waaye bii yoon moom li ngeen ko jëlee ci mairie bi, du préfet, du Sonko, du Jamaay, yow Bayna Gueye yow la. Luñ ji njaak yaay njaak, l'histoire dina la bind ci positif wala négatif. Ñun opposition lii da Barthélémy Dias lii lañ ci wax, dégg nga. Xam naa ne yow tamit boo déggee lii sa xol war naa sedd.
Salaamaaleykum. Dama seetaan léegi benn vidéo, benn géwél mu naan ñoo ngi ñaan Ousmane Sonko ci kaw Wally Seck bi. Léegi Ousmane Sonko la moo yoram ci kaw Wally Seck bi? Loo leen ñu wax Macky, loo leen mere Macky Sall mi tegoon concam ci kaw dossier yooyu noonu? Daa teggi concam dem Maroc, gisatul beneen conc bu si tegewu, justice jël di def seen liggéey. Ngeen ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lu si yoonam? Ousmane Sonko daal mooy ñaaw bàjjan moom daal ku fël rek ne Ousmane Sonko la. Xam ngeen lan la fekkee bëgg ngeen Wally Seck, wax leen ko dëgg na wuyu ji justice, justice def liggéeyam. Waree tëdd mu tëdd, waree fay mu fay, lu mu ci war a def mu def ko ci. Loolu dëgg. Bu fekkee moom day woote ne citoyen normal la, bu baax la, comme ñëpp, comme tous les citoyens, na dem wuyu ji. Daw taxu koo raw, daw du la tax a raw. Wasalaam.
Man nag damay adressé sama parole direct ci Ousmane Sonko.
Ok, premier ministre.
Premier ministre. Man ab géwal laa di wax lu baax ku baax. Te it ñun ay géwal lañ. Askanu géwal nag doo teralee kenn ñëpp nga teral. Waaye doo toroxalee kenn ñëpp nga toroxal. Man dama koy ñaan moo Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañ jàppale Wally, soutenir ko, jàppale ko, suturaal ko te Yàlla rek tax. Man loolu laa ciy ñaan, ndax état, comme li délégué wax, kenn du xeex ak moom. État kenn du ko wax lii, ndax ñoom ñoo gën a xam, ñoom ñu yor lépp. Ñu dénk leen réew mi, ñu am droit. Man damay ñaan rek te Yàlla tax. Mënuma cee yokku, mënuma cee wàññi, waaye am naa droit ñaan. Ousmane Sonko, réew mi bëgg nañ ko. Ousmane Sonko ñëpp ko fonk. Gisuma man Ousmane Sonko ku ko bañ. Waaye nag am nañ droit ñaan, te ñun askanu ngéwél gépp ñu ngi koy dékk suñuy loxo. Di ko ñaan nañu dimbali suñ waaj yi.
Mais dama ne daal.
Waaw.
Xam nga lii mooy problème Sénégal.
Waaw.
Wally bu ko justice Sénégal wooye, yoonu su Sonko lu mu ci ak yoonu Diomaye Faye?
C'est ça.
Waaye Déglu ma.
Man, c'est ça mon problème dans ce pays. Justice Sénégal.
Lu baax lay wax rek.
Mais lu baax li muy wax ni c'est dangereux, parce que c'est dangereux. Nee na Sonko lay Non, dafa dangereux.
Lu tax mu dangereux? Bul dangereux samay wax. Bul dangereux samay wax.
Non, Nee na Sonko dafa dangereux.
Bul dangereux samay wax.
Mais kii
Day ñaan rek.
Clair point net laa.
Diaspora.
Lu clair point
Non, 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 man non, mais mun naa comprendre la moo tax muy ñaan Sonko. Xaaral.
Moom muy ñaan.
Xam nga lu tax muy ñaan Sonko?
Waaw.
Parce que Sonko daf fay génn.
Booyu Pastef yi, boo leen génnee ci Faramareen yi, ñan ñooy des ci Faramareen? Ñan la? Sénégalais yi dafa am ñenn ci ñoo xamante ne si ñoom ay dof lañ. Dañoo bëgg a jël booy Pastef yi def leen ñoo xamante ne si maanaam dañoo mel ni nekkuñu ci biir réew mi. Ñun fii lañ nekk ci biir réew mi di dund comme li ngeen di dund.
Ñun ñoo nekk booy Pastef yi, ñoo nekk Faramareen yi, ñoo nekk waa Bideew bi, ñoo nekk waa génération consciente, ñun ñoo nekk fépp. Booy Pastef yaa ngi fépp, kenn mun ñoo génne fenn. Ñi fi nekk di kaas nag, di sonal seen bopp, rëy làmmiñ, rëy gémmiñ, ratatatatat bu dul jeex, ñun ñoo leen gën a nekk ay Faramareen. Dañuy déglu Wally Seck comme ni ngeen koy dégloo, di dem concert am, dem ay soirée am, dem fépp fi mu wootee dañ fay dem. Nekk leen ay nit. Ñun ñooy sénégalais yi, ñun ñooy boy Pastef yi, ñun ñooy Faramareen, ñun ñooy lépp. Wally gënoo la ñu ko bëgg. Dafa di nag alalu askan wi kuñ ci tudd moom, xoolatuñu ay xamanteeg, xoolatuñu ay bëggeel ak xoolatuñu dara. Li ñuy xool mooy nu ñu mën a def ba mu dellu si ci suñuy loxo. Lii rek moo ñu ñor, dara ñoruñu. Xaalisu Sénégal ci ñun, kuñ ci tudd sa waajur sax, da ngay ñaan Yàlla mu dem fexe ñu setal ko, mu bu dee moo jëloon na ko delloo, bu dee jëloon nañ ko setal mu dem ñibbi. Lii lañ wax de. Amuñoo problème kenn, amuñoo problème Wally du kenn. Képp koo xam te ni tudd nañ la ci alalu askan wi, ñaanuñ kenn loo xam te ne si ay la wala musiba la. Kuñ dégg ni dañ laa tuumaal ci alalu askan wi, da nga kaa jël ak jëloo, na yoon leeral. Bu dee yaa jël, fexeel ak génne, ñu àndaat ak yow ci jàmm. Lii mooy dëgg de. Bu ñu fi classé foo xam te ne si la ñun nekkuñu fa, li ngay dund la ñuy dund.